Sëy Sénégal, sëy Sénégal nga gis rek, fu waay jógee rek mën na cee wax. Fu waay jógee ak noo mën a mel rek mën nga cee wax ñu déglu. Benn nettali naa leen fi daaw, benn jigéen joo xam ne dafay sëy borom këram. Borom kër gi dem ba waxatul ci moom dara, ba xamul nu mu koy def. Ndaw si itam gën a jël position, gën a teral borom këram, mais yëgatul teraanga ji ko ndaw si di defal. Benn bis rek muy jóge ca mbooloo ma mu toogoon ca buntu jàkka ja di ñibbisi ci kër gi, ndaw si gàttandu ko. Ndaw si ñëw naan ko ndijaay, ndijaay, mu bëmax ko, topp mu fële waay. Mu ne ko ah ndijaay lii na, mu ne ko topp mu mat la toroxal nga naa ma lii na. Ndaw si ree, bàyyi ko mu dugg si ci néeg bi, mu topp ko, mu yëkkati ndox di ko jox, mu bëmax ko potu ndox bi. Ndaw si reeyaat, mu ne ko du seen ñàkk jom gaa ngi, ma lay toroxal ngay ree. Ndaw si ni ko ndijaay nga ne lan? Mu ne ko ma lay toroxal ngay ree. Mu ne ko torox tey ndax ci dépense la nekk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko joxatuloo ma ko, kon ma torox naa bu yàgg. Mu ne ko ndax ci koddaay la nekk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko woddatoo ma. Mu ne ko ndax ci ànd la rek? Mu ne ko ñaata at a ngi ni ànduma ak yow, kon kenn seetal keneen koo toroxal, waaye mënuma toroxal sa moroom, mënuma toroxal kii ma fi indi tamuy Yàlla moo tax ma toog, seetal noo def. Waa ji toog, jamonoy sedd la de, mu ñàkk tooy xepp, dem buntu jàkka ja. Bi mu demee buntu jàkka ja, ñam fa nekkaloon benn kilifa nga ci, kilifa bu jàng nag, e mu nettali leen kaa bi ndax mënatu la toog ci kër gi. Mu ànd ak ñoom ñëw ci kër gi, ndaw si jógaat teral leen, jox leen ndox ñu naan, def lépp. Kilifa gi ñu jox ko sees bi mu toog. Bi mu toogee rek daal di bëgg a wax, ndaw si ni ko papa ne ma jógal rek tuubal sa jëkkër, waaye Yàlla nee na sa yoon nekku ci. Yàlla wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu hakaman min wa hakaman min, fu ci yoonam nekk alxuraan. Ndaw si di ko papa sa yoon nekku ci, dëgg la borom xam-xam nga, waaye Yàlla nee na sa yoon nekku ci. Booy suñuy waajur, waajuru kii toog ak samay waajur bu ñu dajee te bëgg mbir mi defar rek, Yàlla dana ko defar. Sëy secret la, waaye seen nekkatul secret ci Sénégal.